Dabala, damay ñëw ci li nga xamante ni Seneweb moo ko indi. Seneweb nee na affaire bi dafa am affaire góor jigéen. Nee na Mamadou Lamine Diawo, Aziz da ko daan woo téléphone. Saa yu ko woowee rek, Aziz Dabala, saa yu woowee Mamadou Lamine Diawo rek, da koy proposer pour mu sàkk ko, maanaam ñoom ñaari góor yi ñuy laalante. Yàlla na ma Yàlla baal. Te moom bëggul Aziz di ko wax loolu. Dafa soxla woon xaalis, mu laaj ko xaalis parce que yaayam dafa feebaroon, joxu ko ko, ci noonu la ko jamee rey. Mais sénégalais yi, xanaa lu ngeen dof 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 mën a xam lu logique? Dara logique ci, lépp ay duul la. Lépp lu Seneweb bind ay duul la. Aha, Mamadou Lamine Diawo yàgg naa waxtaan ak Aziz, mais bu fekkee Mamadou Lamine Diawo yàgg naa xamanteeg Aziz te xam ne Aziz góor jigéen la, mu de ko fréquenté, mu ne ñoom ñaar da ko daan proposé. Mais alors léegi xam nga demande ban ngeen war a njëkk a laaj? Bu fekkee Aziz moom góor jigéen la comme ni nga ko waxee, da ko daan sàkk muy bañ, mais moom Aziz moom Mamadou Lamine Diawo, lu muy doyee xaalisu góor jigéen? Xaalisu góor jigéen lu mu koy doyee? Amore abbassa un po', abbassa, lu muy doyee xaalisu góor jigéen? Beneen bi ci tegu fi ngeen wala xalaatee mooy léegi Aziz bu nekkee góor jigéen da lay sax nga bañ, mais loolu c'est trop facile, aajowul rey, déedéet. Daggal relation bi yow ak moom, nga ànd ak say moroomu góor, bàyyi ko moom ak góor jigéenam ak Yàlla. Jëlul rey, déedéet. Kii xam naa ne góor jigéen li muy def arrangé wu ma, mais damay dagg sama relation, du ma dem sax këram ba di ko ñaan xaalis. Man mentalité laa yor, moo tax sénégalais yi di ma déglu, damay xalaat. Dëgg-dëgg gaay, wala boog logique, maa ngi ci logique de. Man bu ma xamee ne Amadou mii góor jigéen la, mu nekk sama xarit, mu leer na ma ne Amadou góor jigéen la, soxlawu ma ci moom xaalis bu ma koy ñaan pour faj sama yaay, soxlawu ma di ko rey, di ko agressé pour xaalis bu mu lay jox, ndax xaalisu góor jigéen ku ne xam na ne baaxul. Beneen bi ci tegu, lan moo tax ma war koo mën a rey? Ndax moom góor jigéen la, daf may fréquenté wala daf naan ma kaay ma sàkku la? Déedéet, góor jigéen la, xam nga ko, mais dagga relation bi nga dem ànd ak say moroomu góor, looy wut këram? Ah, logiqueul. Ah, Mamadou Lamine Diallo dafa am ñu muy protéger. Moom boo demee ba ca biir sax, Lamine mii nii, barke alxuraanu karim, rëyul sax yoo sax rëyu ko bay rey ki nga xam ne moom mooy Abdou Aziz. Lii man maa leen ko wax. Dafa am ñu muy protéger. Benn nit bu rey ñaari nit, moom lépp da ko avoué ne moom moo ko def, maanaam maa jam Aziz, pare dugg ci sàmburu Waali, Waali di déglu ay musique, takk ay kaskam, ma boole ko ci daal di koy rey. Waaye Seneweb, fu ngeen nekk, arrêté leen duul waay. Ñun tamit nag dañu ay mala, ay nit lañu, te aadama dafa mën a réfléchir, xel mi day naaw. Sa waay, man mii bu ma doon nelaw bay bëgg a dee, barki Serigne Babacar Si, mbëtt sax bu duggee ci ron lal bi dinaa yeewu. Waxuma laak ma yor paaka di jam Aziz nii ak jam nit ak sentir bi muy sentir ak douleur bi ni muy yuuxoo, nga ne dafa takk ay casque dégg ko ma pare teg ko ca. Waaye nan arrêté duul yi waay gars yi. Damay répété benn affaire, ma waxaat ko. Kaa bi ba fa muy mujje, Ba fa muy mujjee laa la wax, kaa bii ba muy jeex, ba fa muy mujjee, Mamadou Lamine Diallo mën na cee bokk de. Mën naa nangu ne tamit ñi rey ci la bokk, mais du moom kese. Ba fa muy mujjee, Mamadou Lamine Diallo am na ñu muy protéger. Waaye Mamadou Lamine Diallo rek moo rey, dafa jara téye Nabou Leye? Mamadou Lamine Diallo mu avoué, dafa jara téye sept personnes? Déedéet. Mamadou Diallo rey kay, jàpp leen ko moom rek. Lu ngeen di arrêté ay Nabou Leye, di arrêté ay tur yu bëri, ngeen arrêté leen? Déedéet. Affaire bi dafa luus, daa des lu bëri. Bëgg a emmerder nit ñi. Yow, nit ki génn àdduna, yaayam nekk ci naqar di ko jooy, ah, noppeegul, muy dégg doomam ci lu ñaaw, ñu naan affaire de góor jigéen, dafa bëggoon a tëddee nit. Yenn yi sax, même bu fekkee sax Lamine Diawo moo ko wax, yéen war ngeen koo rus a bind wala ngeen koy jàllale, ndax du dëgg. Aziz, ku ne xam na ne fekki toog këram lan ko xamee, mais du yëfu góor jigéen. Kan la Aziz mën a mas a juutal baayam wala baayam juutal Aziz ci réew mi? Amul. Fan ngeen ko mas a bettee muy kattante góor, wala ngeen gis ay vidéo teg ci bëtam? Kii ñaari naqar la yaay ji boole. Benn bi dafa ñàkk doomam, beneen bi ci des day amaat naqar que mu gis ay ñu mel ne Sénégal bindal ko ne ko da doon sàkku góor pour tëddee ko, boo war a rey gin ko rey. Da di xalaat. Na ni xalaat gaa yi di wax, di xool lu rafet di ko wax. Kii génn àdduna ñu koy ñaanal. Dama ne Aziz Dabala dañ koo comploté, dañu koo tëggal scénario. Dama ne leen Nabou Leye moo woo Aziz Dabala ca xewu Ndey Njaay Tyson ba, bëggul woon sax dem. Ba mu yeggee fa la xeex ba commencé. Nabou Leye récupéré ko, teg ci ko ci taxi. Yaa ngi dégg? Ba mu ko dugalee ci taxi bi nag, ci la demee këram. Après lan tournanti waat di def fair play. Noonu la affaire yi tudde ba ni rey Aziz Dabala. Waly nekkul woon ci néeg bi. Yéen, Waly mënut a nekk ci kër gi ñu rey Aziz Dabala, rey ko. Nan waxante dëgg, Aziz lañ njëkk a rey, yónnee Waly, Waly génn, Waly ñëwaat, ñu teg ko ci. Nii la kaa bi demee, mais kenn nekkul dañoo rey ñoom ñaar ñëpp même heure, même date ci biir néeg yi. Mënut a nekk, amul, amul. Ay daa takk ay kaskak, ah, ay da doon dégloog. Nanu nekk ay nit waay di xalaat. Nabou Leye déglu nañu ko tey. Est-ce que xamoon ngeen Nabou Leye amoon na caabi appartement kër ñoom Aziz Dabala? Ah, Nabou Leye jëru muy fëgg de. Nee naa leen Nabou ak Aziz seen relation dafa yàgg. Seen relation ñoom ñaar yàgg na de. Moom amul accès, amul xolal, amul benn sens interdit kër Aziz. Jarul muy fëgg ndax yor na lépp, kon yépp xam na ko. Waaw. Nabou Leye complice la ci biir. Amore, dimmi.
No, niente, scusami, eh.
Ah.
Scusami.
Si.
No, vai, continua. Vai, continua, te lo chiedo dopo.
Ok. Nabou Leye complice la ci affaire bi, parce que man mënumaa imaginer yow nga am sa xarit bëggul ñëw ci xew, nga forcer ko mu ñëw ci xew bi, tëggal ko scénario, ñu xeex ak moom, dóor ko ba yen ko ay sées, nga récupérer ko, ànd ak moom, àndul ak moom de, da ko récupérer, dugal ko ci taxi, borom taxi bi dem ba taxi bi yeggee ba ci fast food ba, ah, ci la wàccee moom Aziz, laaj borom fast food 20 000 francs pour fay taxi bi. Fa la bàyyi Nabou Leye. Lan moo tax boobu ba tey Nabou Leye génnul def communication daan ne am na ñu mu amal problème, am na ay délinquants yu mu amal problème te nee na dañ koy rey? Def ko de, def na pat. Nabou Leye dañu ko menacé na ko boo waxee dañ lay rey. Moo tax Nabou kenn déggu ko, kenn déggul waa këram. Nabou dan nañu ko kaa bi boo ci ŋaangee tudduñu ne ñoo rey wala ñoo def, yow la di rey, reyaale sa yaay, reyaale sa papa. Nii la kaa bi demee. Moo tax Nabou ne cell, waxul, dañu koo menacé.
Mbokk Nabou Leye yi doo leen dégg ñu wax mukk, te man maa leen ko wax. Nabou Leye du ma sa wax, man maa leen ko wax. Ku ci wax dana la rey, ñoom ñëpp dañ leen a ménage. Nabou Leye xam na ñi rey Abdou Aziz Dabakh bu baax, parce que moom moo tax Abdou Aziz Dabakh ñëw ca xew ma. Nabou Leye moo ko waral, ndax Aziz dafa bañoon ne du dem ci Ndeye Ndiaye Tyson. Ba mu yeggee, xeex ba commencé, xeex ba metti lool. Nabou Leye moo récupéré ko, dugal ko ci taxi bi, yóbbu ko. Man bu ma doon Nabou Leye la, Aziz nekk sama xarit, ma xam ne kii ñu ngi koy kàmbal pour rey ko, barke Serigne Babacar Sy, interview laay def, woote la yëpp ne leen maa ngi alerté nag, am na ñu bëgg a rey Abdou Aziz Dabakh, jot nañoo jàppanteeg moom te dinañ ko jam te dinañ ko rey. Buñ ko reyee nag, kii la ak kii ak kii, police jël ay gàddam, ñun ñëpp ñu taxaw, lu xew ñu xam ne noonu la. Mais Nabou defu ko, dafa bàyyi ba nu rey ko. Déglu leen bu baax, dafa bàyyi ba nu rey ko. Est-ce que xam ngeen Nabou Leye dem na ci benn sëriñ? Benn sëriñ Nabou Leye dem na ci waxtaan ak sëriñ bi ne ko rey nan Abdou Aziz Dabakh, bu nu ubbee kër gi danañ fa fekk ku dee. Avant muy woo magam, woo mag gi téléphone ne ko nanu dajee ci buntu kër ñoom Abdou Aziz Dabakh. Ñoom ñaar ñu dajee. Yow Nabou, kañ nga daan dem kër ñoom Abdou Aziz Dabakh naan da ngay woo magam naan ko nan ànd ak ay da ngay fëgg, yor nga caabi, xam nga kër nga, xam nga situation Aziz, mais dof dof loo ko neex mu naan mag ji comme que yow yaay magam jiitul, mooy borom kurus gi rek, papa naa kurus, mu ne ko jiitul comme que yow yaay magam. Aziz bàyyi fi ñëpp dem ba ci magam ba nekk Touba, rakam ja ka nekk Touba lu ci yoonam, woo ko téléphone naan ko 2 jours gi gisuñu Aziz sax, danoo war a dajji buntu beeg, danoo war a dajji kër gi. Sa waay, nan bàyyi suñ dof dof lu yi ak suñ maayin yi di day fii, ay intellectuel ñoo fi nekk. Abdou Aziz Dabakh du góor jigéen tey, du góor jigéen ëllëg. Bu sa katt góor, góor musu koo kat. Kaa bi dañ koo bëgg a jël tourné ko ci homosexuel parce que xam nañ ne Sénégal bëggul mbirum góor jigéen, ñu bëgg koo dëpp foofu. Du góor jigéen de, dafa am ñu ñuy protéger parce que gang de mafia la, réseau bi la police bëgg a tas. Ñoom ñoo rey Abdou Aziz Dabakh. Nii la kaa bi demee. Nan bàyyi di taxal doomu jàmmoor jigéen àdduna, nan ko ñaanal. Mamadou Lamine Diawo bu nu demee ba ci kanam, xoolal ba procès bi fa muy mujje. Boo demee Mamadou Lamine Diawo, barki Serigne Babacar Sy, rëyul sax yoo sax rëyu ko yoo de ba naan day rey Abdou Aziz Dabakh. Ab pion la bu nu utiliser pour jaxase maayinu Sénégalais yi. Moom pion la rek, dañ koo utiliser kese pour jaxase maayin yi. Mais Mamadou Dia benn nit boobu bu tarey ñaari nit. Gars yi, il faut ngeen di xalaat. Boo demee sax rëyul, ab dof la rek bu jël dugal ko ci affaire bi. Scénario la leen di tëggal nii, mise en scène ñoom ñëpp. Même Mamadou Lamine Diawo laa leen wax ni bu demee ci enquêteurs yi wax leen loolu sax, moom ci boppam day duul, demeewul noonu. Te moom leer na ko ne demeewul noonu, mais moom mën naa jël risque yi, jaral na ko ko pour protéger ay nit. Lii maa leen ko wax, du deñ. Man du ma wax lu logiqueul ci 30 000 personnes. Gars yi, yéen dama bëgg ngeen di àndandoog man di xalaat. Ay Seneweb nee na lii, mais sa waay da ngeen di déglu. Mais soo yoree bët nit ki da ngay ubbi nga xalaat lu logique. Ah, ay da ko doon sàkku. Xool leen li lu bind. Dafa ñëw, bu ko daan woo téléphone, bu ñëwee da koy proposer affaire u sexe, ñoom ñaar ñu sëy. Te moom li mu koy proposer neexu ko, te mu yàgg faa dem, yàgg ko wuyu téléphone, mu ne lu mu koy proposer neexu ko. Loolu rek dèjà waxu dof foofu rek mën ngeen faa jàng xam ne du dëgg, logiqueul daal. Nee na ma ñaan ko xaalis. Yow ab góor jigéen looy doy xaalisam? Kii góor jigéen la, xaalisu góor jigéen daa mën a faj sa yaay? Déedéet. Yow da nga bañ góor jigéen, bañ góor jigéen sedd la, bàyyil xaalisam ndax baaxul. Loo koy doyee? Doye woo ko dara. Looy doyee xaalisu góor jigéen?
Beneen bi ci tegu, moom góor jigéen la, moo tax nga jam ko wala nga rey ko? Déedéet, loolu jëru ko. Soo xamee ne góor jigéen la kay, arrêté sa relation yéen ñaar, nga dem ànd ak góor Yàlla yi, bàyyi ko moom ci lim nekk. Sa waay, nanu xalaat waay, gars yi, da ngeen di am maayin waay, nanu nekk ay nit ñii duñu utiliser di ñu jaxase suñ maayin yi. Lii laa wax ci cas bi ba leneen ñëw. Képp ku ci topp nag ay information Seneweb ak nangam nangam, di nga juum te di nga tooñ doomu jàmmoor ñi nga xam ne génn na àdduna. Ñoom ñëpp dañuy duul. Instant bii xam nga lan la, lan mooy yoon? Procureur ci boppam moo war a génn, Yewwi Askan Wi toog, doomu aadama du kenn taxaw wax ak Sénégalais yi lan moo fi nekk fii. Mosuñoo gis benn procureur buy def discours ci morte yu mel nii, génn wax ak Sénégalais yi ne leen lii ak lii ak lii jot nañoo am ci enquête, lii ak lii ak lii, lii jot a génn ci lii ak lii ak lii. Lii la procureur war a def, Sénégalais yépp ku nekk tëj sa gémmiñ. Lii mooy lii dëgg, lii mooy lii dëgg. Ñoom danoo am discours bu ñu war a def ak population bi, parce que danoo bëri lool di soutenir Aziz. Lii mooy wax ji. Lii la. Ba ma nekkee Sénégal di sénégalais ba tey, mosuma gis ñu rey nit rey bu garaaw ba procureur génn, war a commissaire police, procureur bu mag taxaw ne rey gi def nañ ci lii, lii la demee, enquête yi lii, fii lañ ci toll, ba nu jàppee diw, lii la def, nangam nangam, après fii jaar nañ fële. Déedéet. Police bu amee lu muy wax, du Ngoné Saliou lay woo di ko ko nettali mu di ko jàllale. Police bu amee lu muy wax, doo Adama lay woo procureur di ko ko wax bu koy jàllale. Du Seneweb lay jox information bu koy jàllale. Déedéet. Procureur bu am fulla dëgg-dëgg, da ngay taxaw régler cas bi ba mu mat, nga jàkkaarloog population sénégalais yépp, woo média yi ba du ñëw, ñëpp di seetaan, nga wax cas bi du mu tëddee. Bu boobaa kenn du am jaxasoo, version yi du bëri, kenn du nekk naan diw nee na, Adama nee na, Logique nee na, Ngoné nee na, Seneweb nee na, Feeling Dakar kële nee na, Sali bi nee na. Bu boobaa coow du am. Procureur noonu lay liggéey. Sama live rek ngay seetaan, gars yi di apprécier. Keneen ku live ci cas bi ñu saaga sa data ndey ndax doo wax lu logique. Seetaan naa live yépp. Fii rek ngay ñëw, gars yi di apprécier. Foo dem feneen, gars yi dañuy saaga seen ndey, xam na ne ay dulkat ngeen, parce que duñu wax lu logique, yëfu dof rek la di wax. Nii la cas bi demee. Man lépp lu xaw ci cas bi, abonné leen ngeen suivre ma. Man Adamo dinaa leen ko jox temps réel, te lépp lu ma leen ci wax da ngeen ko gis. Ba fi muy mujjee ci cas bi, da ngeen dégg procureur génn ne Mamadou Lamine Diallo wala kat ban ko enquêté nee na nii la demee ak nii. Da ngeen déggaat beneen version bu bokkut ak bi Seneweb joxe. Di ngeen déggaat yéen beneen version boo xam ne du jëm ci wàllum góor jigéen, ci leneen lay wax. Déglu leen bu baax, cas bi moo diis, dossier bee garaaw, parce que xam nga lan la, dafa am ay mafia, mafia banditisme bu nekk ci ginnaaw. Ñoo menacé Nabou Leye, ne ko Nabou jour bi mu xeexee ak Abdou Aziz Dabakh lan menacé Nabou ne li fi jot a xew ak li ni waaj ak li nar, boo ko waxee dana la rey, dana rey sa yaay, dana rey sa papa. Moo tax Nabou na cell, boo ko dénkee micro du wax. Nabou yaayam du yëngatu, papam du yëngatu, moom du yëngatu. Mais Nabou bu doon gor la, Nabou bu doon Aziz xaritam la, ba xeex ba amee ñu menacé Aziz Dabala ne dañu koy rey te mu xam ko, Aziz mooy, Nabou mooy def déclaration wala mu dem ci Aziz ne ko bul ubbi sa bunt, ku fëgg bu ko tijjil, bul entrer nit, bul dem fii, bul fréquenter fii, wala mu woo média yi ba mu ñëw def déclaration daal di leen ñu ngi waaj a rey Abdou Aziz Dabakh te dama ci am information yu leer. Mais bàyyi man rey ko nga naan jiitu lak ubbil salle de bain baag, te fu salle de bain mag ji ne dafa ubbi rek fekk fa waale ñu rey ko. Lépp la xamoon, pis yëpp xam ne leen Nabou lii tax ñu jàpp ko te téye ko.
Samedi ba dimanche moo nekk ak moom, moo ko yóbbu hôpital. Waaw, bu ko defoon déclaration première, lii du am. Maanaam Nabou mënoon naa jeexal wax ji ba xeex ba amee, ñu menacé ko rek de mort. Moom xam na ko, fekke na ko. Bu teeloon a def déclaration, barki Serigne Babacar Sy, Abdou Aziz Dabakh heure bi du dee. Mais dafa nekk complice na cell parce que dañu ko menacé, mu noppi ba nu rey ko, mu doog a génn. Ban ko reyee nag ba tey déggu leen mu communiqué ko, déedéet. Benn wax la wax, mooy lan? Waaw, Aziz dee na, lan la? Ñëppay dee. Sa xarit dee ngay waxee noonu. Vidéo bi ma dugal, Aziz dee na, lan la? Boo wax gars yi naan non, dafa traumatisé, daa triste. Déedéet, man lu ma triste triste, boo ma déggee micro ma naqarlu sama xarit bii génn àdduna, mais du ma wax lan la, ñëppay dee. Du ma énervé wu man ci dëju jàmboor, déedéet. Dama koy rafetal ba mu nice, naqarlu ko ak yaayam. Nabou, Nabou waaye complice bu bon. Yow Nabou, nga daan dem kër Abdou Aziz Dabakh, daawoo tàggoo, fa nga daan añee di fa reere. Bu ko gis sa vidéo boobu nga arkaate ràcc say tànk, yor sa ñaari téléphone lang, yaa gën a maîtriser kër gi sax buuse fa dëkk ak xaj yi. Nga bàyyi ban rey Aziz, nga woo mag ji daan ko jiitul comme que yaay magam. Ba nga daan dem tàggu woo ko de, da nga daan dem demal sa bopp. Borom kurus gi moom ab dof la, nee na ñu mu ne ma jiitul, ma ubbi rek. Nee na ñu xool kër gi mu taq deret. Nabou waxaat ma ne ma ubbil salle de bain ba, ma ubbi salle de bain, fekk fa Waly mu tëdd. Loolu la xel day ñaaw. Ba pare Nabou woowaat yeneen magam yu nekk Touba, ku nekk ba Touba, naan ko fan yi gisuñu Aziz, danoo war a dajji kër gi. Gaay nan waxante dëgg waay, nan bàyyi fen yi te wax li fi ne, nañu bàyyi ñi di protéger tamit. Waaye bëgg a jël ay doomu jàmmoor di leen tuumaal koo xam ne nii génn na àdduna, jàngaloo ko lixlaas, jàngaloo ko salaatul faatixa, xanaa naan ab góor jigéen la, dafa bëggoon a tëddee diw, diw bañ mu rey ko. Sénégalais yi, dama bëgg ngeen di déglu lu logique te Yàlla tax. Man bu ngeen bëggee mën a ngeen ñu nekk ay xarit, bu nit desee defal déclaration wala mu wax benn, da ngeen di xalaat di jëli, da ngeen di jëli seen maa yi di taxaw xam ne lii logiqueul, lii du lu baax te justul. Mais dof yi dañ ci topp rek di riir doo ay waay booba ay góor jigéen loo ko def dagan na, allahu akbar, ay waay lii waay, ay waay Aziz lu la jaral lii. Kii génn àdduna, ngeen war koo ñaanal Yàlla. Aziz da ngeen koo ba sa gis mu katt góor wala góor gi ka kat ñi xam Aziz Dabala yépp day reetaan loo nit fecc dem seen kër. Ku ko waxal leneen da ngay duul, kooko man maa la ko wax. Fecc dem seen kër jibi. Al boo dee góor jigéen la rek, ndeysaan, xam nga rek ñu yërëm la. Xam naa loolu moo tax mu ne affaire góor jigéen la, bëgg a setal boppam, da ko doon sàkk pour ñu bàyyi ko. Mais loolu génneewu la si Mamadou Lamine Diawo. Léegi nag loolu moo tax ñu ne non, comme góor jigéen la mu rey ko, déedéet, da ko police yi bàyyi parce que góor jigéen araamul, góor jigéen nangam. Jëli leen ñoom li du bëgg, piste yi leen bëgg a réeral. Tey jii su ne góor jigéen la woon, daf maa bëggoon a sàkku ma rey ko, gars yi danaan non, loo ko def dagan na, Aziz liñ ko def c'est bon parce que góor jigéen warul dund, fu ko gis dañ koo war a taal. Kenn loolu la défendre ci loolu, ndax Aziz du góor jigéen, kenn mësu koo fekk ñu koy juutal wala muy juutal nit. Gars yi dafa ju de sut maa yi day dox. Lii laa wax ba leneen ñëw. Man la Adama Boss des Negri, nee naa leen man su ma dee live, live fër yëpp dañuy taxaw 30 000 vues, man maa koy am ci kaa bi. Man lu ma bëgg a lijjanti Sénégal dama koy lijjanti, te lu may wax duma ci jaaraat parce que day direct. Man bokkuma ñeneen ñiy wut bës de taxaw naan góor jigéen la di appuyer. Waxoon naa ko kay, affaire bi rax na ay kii raxul gat, ñoo bëgg a réeral seen maa yi dugal leen ci ay pis. Mais da ngeen di yeewu, ngeen dof, ngeen jàng kaa bi. Bu ngeen dégloo Seneweb, xool li ndaw si wax, da ngeen di xam ne logiqueul, jërul sax nekk di commentaire. Bu ngeen ko dégloo rek da ngeen xam ne lii jaarul yoon. Même bu fekkee Mamadou Lamine Diawo moo génnee enquête bi mu leer ci kanamu police yi, moom Mamadou Lamine Diawo day duul ndax li mu wax du dëgg. Wala déggu leen ma, logiqueul.